Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal xam ngeen ko, muy Ibulaay Production. Mu waroon a tëgg dimanche combat bu waroon a dox ci diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang. Ngeen gis ni combat boobu mënatul a am ndax CNG ñoom jàpp nañ jot nañ benn décret laa ko mën a tuddee, xaw ma lu ma ko mën a tuddee sax, bu jógee ci kaw que combat instant benn manifestation mënul am ak tolluwaayu réew mi. Ibulaay nag moo waroon a tëgg, nekkoon première journée, mu mel ne làmb ji instant bi kon gan lay bañ. Ibulaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waa Lamine, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar si àjjuma ji, di nuyu mbokk internet yëpp, di wax gannaaw bu sant Yàlla di sant bi, ñu ngi gërëm suñuy ñaari waajur, di gërëm suñu papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, di nuyu suñu sëriñ tey PC Abdou Aziz, di nuyu waa Tivaouane yëpp, di ziar Sénégalais yëpp daal.
Yan leer nga mën a andi ak renvoi bi, dàq bi nga xamante ne dàq nañ ko combat bi nga waroon a tëgg dimanche? Noo ko yëgee?
Waaw, man daal Lamine, affaire yi moom xam nga comme ni ko Sénégalais yi yëgee rek. Waaw, démb daal toog naa benn ay 13 heures xam nga 12 heures yooyu, xam nga Assise woo ma ne ma allo, ma nekk allo, mun ma xam passe la Maguette, mu passe la Maguette, Maguette ne ma allo Ibrahima Ka, mun ma combat bi dañ ko annulé quoi. Bu man sax may toog sax parce que dañu waroon gisante moo tax Maguette annulé, ma ne annulé foo nekk de, man ko CNG laa jëm, ma ko ñëwal. Waaw, par la suite ma dem CNG, mais bon, bi ma demee CNG moom mënu ma la wax tamit ni la combat bi lii moo ko yàq parce que amul.
Mais yow en tant que promoteur am licence, joxe say reliquat, waxuñu la lii moo war a.
Man looloo ma jaaxal. Man dama xam ni dama yaakaar ni sama bis bi ñoom dañu xamul day bi mu toll wala parce que man bi président CNG bi daa dem naa, ñu ne ma ko, ñu ne ma làmb ji amul, comprendre nga? Bon, pour ma dem ci bureau pour ñu waxtaan ci, ma fëgg dugg, mu ni ma dafa jàpp, comprendre nga? Bi ma ne dafa jàpp, après ma génn di xaar benn instant, fekk dama ma toog ci bureau ñàmbe, mu ñëw mu ne ki mu waroon tëgg kañ bi daa bu dee xamul ma tëgg kañ, donc moom peut-être.
Démb démb.
Démb waaw, mu ne ma waa tëgg kañ ñaame ne ko kii moo waroon tëgg dimanche. Ma ne waaw, baax na. Bon, amul dara daal luñ teg loo, amul dara luñ teg ci taabal bi loo xam ne moom laa war a xam ne moo tax combat bi yàqu quoi. Vraiment.
Ba léegi joxuñu.
Bira, man ci sama gis-gis, président Bira, bis bu toll nii Sénégal ñëpp di ko xaar, man xam naa bis bi tey bi mu toll. La moindre des choses, man su ma ñëwee war na ma recevoir, xam nga, masawu ma, xamal ma exactement la lu xew quoi, lu tax affaire bi yàqu, parce que bu lee paase ñëpp xamoon nañ ni dëkk bi amoon coow et tout. Donc man ci loolu laa sukkandiku woon, dem naa si bureau laaj ko carrément ndax sama journée day am pour mu mën a wax samay mbër, parce que samay mbër ñëpp a ngi may laaj. Mu ne ma carrément sa journée bokku ci. Affaire bi du premier au 15 la. Lu dëgg bu ne du premier au 15 la, mu ne ma yow le 18 nga am, da nga koy tëgg. Waaw, man tamit loolu laa mën a wax samay mbër. Man leen yéen continuer seen préparation, si yéen seen làmb yàquwul. Man kat loolu laa amoon ci loxo CNG. Donc bu ñu toogee ba démb jeudi ñu ne ma làmb ji amatul, bon, mën nañ ma wax, Bira mën na ma expliquer exactement ni ma lii ak lii la, ma mën a am lu may teg ci loxo mbëri tamit. Mais nii man mënu ma la wax lu yàq combat bi. Peut-être boo ko laajee Bira mu wax la ko, mais man mënu ma ko wax. Kenn waxuma dara. Yàqu na, yàqu na laa ci am. Mais soo bu yàqoo ma ñëw sa bureau nga expliquer ba ñu waxtaan en tant que nit ak nit. Mais man je ne comprends pas quoi.
Mais dafa mel ni affaire da nga ko jëw, da nga ko bëgg a jël yéen ko waa CNG, alors que ñoom dañoo am ay njiit.
Du question waa CNG. Man bi mu amee, bi mu ñëwee, Maguette Sow wax na ma, ma saw na ma, comprendre nga? Dem naa si ñàmbe, moo ni ma affaire bi amul, bon, amul këyit, amul dara quoi. Mais man dem naa si ba ci bureau Bira, comprendre nga? Mais Bira mën na ma recevoir, ñu expliquer. Mais Bira ba léegi recevoir ma, donc man mënu ma xam exactement la may motifu Lu yàq combat bi.
Réaction mbër yi lan la bi nga leen woowee ne leen làmb ji mënatul am?
Bon, réaction mbëri, wax dëgg Yàlla, ci spécial bi laay wax, spécial bi ñoom jëm ci suuf, ñoom ñëpp du ma leen woowee masawu leen, xam nga dañu ànd ak man naqar bi metti na ci ñoom, metti na ci man, waaw. Mais ñaari camp yu mag yi ci diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang, bon, Youssou woo naa ko moom tamit, réaction bu njëkk loolu quoi: Ibulaay, li xamoon nga ko, affaire yooyu kër. Ma ne ko mais Youssou, man ni naka laa koy xamee? Parce que ba yéen bële yàqu woon na, laajte loo ngeen ma, laajte naa ñun seen bos day am, man tamit loolu yàlla mën a wax. Mor Kankang démb tamit def na sortie. Bi mu defee sortie, ñi mu toogal gaayam yi ñu ngi nii ay man xamoon naa sax, man lan laa ci mën a xam?
Ah oui.
Lan laa ci mën a xam? Man ba léegi nii man mënu ma leen wax lu yàq combat bi. Parce que man dañu woon sa combat am na, mais boo taxee nga ni non, promoteur bi xam na si dara, war nañ teel a libéré balaa ñu def ñu xaalis, affaire yooyu kër kër, xam nga. Mais te man sax, man su may sooy gën a masawu sax si yoon, man tey mën naa ni ñaari combat yi nga xamante ni mooy spécial bi nga xam ne dañoo sonn def seen ay open press, press seen xaalis et tout. Mais xanaa xamoo grand combat bi ñoom tey waroon nañ def open press, defuñu ko. Est-ce que man dama leen si topp? Te pourtant si contrat bi la bokk. Mor Kankang, yaa ngi am bis bu toll nii, war def open press, ni xam nga lan ngay def. Youssou Ndour woo naa ko, def nga da nga def open press bu ñu deful. Pourtant spécial bi ak yenn combat yi ndëkk boo def na seen open press jëgal au moins sax ñoom ñaar grand combat sax, xëy na ñoom bu ñu defoon yenn open press sax, xëy na affaire bi am bruit, ñu xam ne vraiment combat am na fa mu toll. Même bu ñëwee bu koy yàq, ñu xam ne combat bi kat am na dayo. Mais yooyu yëpp garaawul, mais dama bëgg encore une fois ñu xamante ni man combat buy defar ak buy yàqu nekkul sama loxo la nekk.
Si, nekkul sa
Man li ma mën mooy tëgg, jébbal yëf yi CNG. CNG nag bu mbir amee, ñoom war nañ ma woo, ma ñëw, ma toog, ñu expliqué ma ni ma cas bi nii ak nii ak nii la demee. Su demee su ma demee danaa mën daan ko ñu leen mbër yi nii ak nii ak nii la demee. C'est ça.
Léegi ndax CNG waxaat nañ la waxu date wala ñu la après
Non, bi laa fekk na ma toog ci bureau ñàmbe, mu ne ma ne ko ndax mën naa la gis pour ñu wax affaire date, mu ne ma non, instant yi amul jot.
Kon nanguwuñ wax ak yow daal ba léegi.
Non, Bira ba léegi waxut ak man vraiment. Bira Sène ba léegi waxut ak man, loolu moom jaaxal na ma nag quoi.
Noo dundee affaire yi?
Waaw, affaire sant Yàlla rek.
Ndax lii découragé loo
Parce que man préparé naa sama bis, wax dëgg Yàlla, préparé naa sama bis, def naa si li ma si war a def yëpp, communication bi jàll na, def naa li ma war a def lépp, wax dëgg Yàlla, xam nga régulier naa combat bi, wut naa sama sécurité bu doy, waaw. Donc combat bi moom li ñu doon xaar rek mooy xaaroon bis bi jot rek, ñëpp ñëw si jàmm, ñu def ko ambiance bu neex. Waaw, jëloon naa li ma war a jël yëpp, ñoom mbay lu mag, xam nga, tambour major, ñoom Palo gaa yëpp jaar ñu
Mais Ibulaay, ni ngay waxee ni dama gis ni dama xaw a sentir ni da nga découragé wala da nga mer.
Découragé wu ma de, mais fenn rek moo ma xaw a métti quoi, li ma mbër yi, li ma grand combat bi bëgg ni man maa yàq seen combat.
Non, yow yàqoo la.
C'est pas normal. C'est pas normal. Léegi nag lii nag moo tax nag bu mbir amee ñu koy teg ci yoon ak ci këyit ak wax loo xamante ni yow di nga ko mën teg ci table. Tey man mbëri amul lu ma leen mën a wax ñu ne lii moo yàq combat bi, xaw ma ko, ñu wax dëgg. Waaw, tey
En tant que promoteur bu bees, ndax lii du découragé loolu?
Non, xam nga man promoteur bu bees laa, mais yàgg naa ci làmb.
Si, yàgg nga ci làmb.
Yàgg naa ci làmb, xam naa làmb bu yàqu ni mu mel.
Mais tey tey Secteur bi nga nekkoon ak bi nga nekk nii.
Comprendre naa, xam naa làmb bu yàqu ni mu mel, xam naa ni mu méttee. Xam nga man ànd naa fekk Modou mu dem ba ñuy suba la combat ay 19 heures, xam nga 20 heures.
Waaw, stade bi daanu.
Stade bi daanu, comprendre nga. Xam naa métti yi si nekk, donc ay mas, xam nga dañuy masawante rek. Bon, xam ni tamit ndogalu Yàlla la, kenn mënu si dara, mais man sama warugar def naa ko. Mbër yi bi problème bu njëkk bi amee, décret bi génnoon le 5, man laajte naa, dem naa ba bureau bi daal, laaj naa ko, mu ne ma carrément sa bis day am loolu 18, parce que délai bi c'est du premier au 15 la ma wax.
Alors que le 5 la ba la.
Ah.
Le 4 la ba le 19.
Wala 19. Donc boo xoolee man décret boo xam, parce que man dama xam ni sama calcul bopp, sama xel ñaawoon na, parce que dëkk bi le premier la amoon problème, 2, 3, 4 am, le 4 amoon combat, ñu aj combat boobu. Donc le 5 c'est le décret war a génn. Donc ce décret bu commencé le 5, man dama calculer à partir du 5 boobu da war a commencé jëm kaw. Parce que décret bu commencé à partir de le 5, man du mu ci mën a bokk. Donc loolu laa demoon leerlu. Bi ma demee leerlu loolu bi laa xamal ni ma carrément ni ma yow bokkoo si. Décret bi le 15 la yam. Donc man tamit ma prépare sama combat, wax samay mbër ñu leen préparé leen, waxatee samay partenaire.
Lamb yi dañuy yàqu fan yi bari na trop trop. Parfois mën na nekk cas de force majeure, mbër bi blessé. Ah, mais lu mel ni amul blessure lu jóge ci kaw la. Yenn blessure yi dina am. Lii nii ndax du gën a suuxal làmb?
Parce que am na blessure yoo xam ne sax nit ñi duñ ko gëm.
Ah, lii moom neexul ci investisseur quoi. Nit ki moom boo ñëwee pour investir si benn mbir moom di dañu di jàkkoonteeg genre business yi tamit day compliqué, day compliqué trop. Waaw, day compliqué quoi, parce que tey mbir mën na yàqu sax, mais ñu xam si yenn charte la yàqu. Comprendre nga? Man tey su ma tëggoon sama combat mooy bii nii le 18, ma toog ba benn instant mënutuma ko wala aw ma reliquat pour mënutuma gérer combat bi, mais su ma demee CNG dama leen wax lu ñu mën a dégg. Ñu ne carrément combat bi maa ko tëggoon, mais mënutuma ko tëgg, mënutuma nii, mënuma nii. Après ñu xool su fekkee lu ñu may def wala sanction wala nii nag lañ ko arrangé. Mais combat bi bu yàqoo ci côté CNG wala côté état.
Ah, bii moom yàquwut CNG, nee rek ci côté état.
Waaw, d'accord, dama ne ak fu mënti yàqoo.
CNG.
Ñun tamit war nañ ma mën a wax loo xamante ni.
Wala ñu dédommager leen.
Yooyu yëpp sax garaawul. Mais dama ni man li ma gënaloon rek mooy Bira ma toog, mu toog mu expliqué ma lii ak lii ak lii la demee, wala même su fekkee mënu ma recevoir, mu boole ma ak koo xamante ni dina ma wax sa combat lii la ak lii ak lii. Mais ba tey mënu ma la wax ndax combat bi ci côté état la yàqoo wala ci côté CNG la yàqoo, parce que aw ma si benn information.
Jërëjëf, kontaan ci yow.
Baax na la ni maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di masaw mbëri bu baax nag, te gis naa coono yi ñu si daj yëpp. Waaw, te wax ni nañuy xool mbëri, nañuy xool contrat, nañuy lire contrat, xam luy contrat, te bañ di sukkandiku ci seen xalaat ak seen bëgg-bëgg rek. Comprendre nga? Man amu combat bu may defar ak bu may yàq. Am na yoo xam ne si loxo CNG la nekk. Maa ngi dégg waa kër Mor Kankang yi Balla mu ngi wax genre wax yooyu. Comprendre nga? Keroog bi mu ñëwee signature ba signature, CNG moo exigé ni léegi benn mbër la ak ménager, amatul kenn kuy dugg. Loolu man nekkul sama décision bopp, mais boo taxee fu ñu la wax nga ni Ibulaay, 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 Balla xamoo contrat, liiroo contrat, da ngay dem nga lire contrat. Merci.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.